Xam ne man comprendre tuma, gisatuma ci sama bopp. Te Yàlla dafa def bi may ànd ak xale bu góor bi, dafa fekk may liggéey. Ma doon liggéey ville ay naar, benn restaurant naar, di leen defar ay gâteau naar yi. Foofu lañ xamante suñu diggante. Yàlla dogal ko ba ñu ànd. Ba ñu àndee, ànd nañ 2 at, sa takk na ma, ànd na 2 at wala lu ko mu soog maa ñaan si takk ma. Mais ba mu may ñaan si, ma fekk ma toll woon sama dikku ndaw di liggéey ci teral samay waajur. Yàlla dafa defoon moom ba ma takkee ba ñu sëy ñaari wala at ak genn wàll, mu amoon problème ak bu mu amee problème, sama mag bi ma nekkal loolu Grand Dakar, mu ne ma tasal sëy, ndax kii ba nga commencé seet moom ba tey, tey histoire bu sutura histoire. Tonton Ndiaga, ma gore ne ko mënuma lool, ndax kii yaayam gaañu na, amu fi papa, amu fi yaay. Su ma tasee sëy, su ma ko taxawulee, kan moo koy taxaw? Man gisuma kenn ku ko mën a taxaw instant yi. Mu ne ma boo demee bul ñëwaat sama kër. Lu jiitu loolu dafa fekkoon ñu amoon problème yu ndaw, ma dem kër ga. Bi ma demee kër ga lañ ma woo téléphone ne ma sa jëkkër jàpp nañ ko. Ci laa demee police Parcelles. Ma nekk ci tonton Ndiaga. Ba ma demee Parcelles yóbbul ko ndékki, daf leen laaj kan moo andi ndékki bi, ñu ne ko sa jabar. Mu ne ma, mu ne waaw, ndax mën naa ko gis? Ma gis ko. Commissaire bi may ma ñu gisante, mu expliqué ma lan moo ko fi indi, nangam nangam. Na ko Yàlla baax na. Ci lañ ko defeeree. Mu ne naa ko fekk parquet. Ba ma ko fekkee parquet, fekk am na xaritam bu nekk foofu, moom ancien militaire la, kalaasam bu fa ne, mu boole ma ak moom. Mu ne avocat bi waxaale nag avocat bi ba pare, maître Tall 80 000. Ma dem waxtaan ak maître Tall, ma ne ko fu mu nekk nii man 100 000 rek laa yor, te moo ci laa bëgg dépense, ci laa bëgg paasaat. Ma waxtaan ak kooku ba mu defal ma 75 000, ma fay maître Tall daal di ñu dox ko, dox ko ba mu ñu tëdd kaso 2 weer. Fii lañ nekk Patte d'Oie, HLM Patte d'Oie. Ma nekk ci kër gi, am kër gi ñaari néeg la taal, ñu suule woon benn néeg bi. Kooku bu weer dee mu jox ma genn wàll, man ma débrouillé genn wàll, ndax moom gardien rek la. Fu muy liggéey ñu ne ko ñoom duñ ko fay. Man ma nekk ci 2 weer yi, Yàlla def ko ma am, ma yéeg di wàcc ak ëmb bi. Tonton Ndiaga, man maa yor sama bopp, yor kër gi, yor ko ca kaso. Am na benn jour boo xam ne daf maa woo, mu ne ma moom amul ay dàll ci biir kaso bi. Yàlla xam na ne barki Alxuraan ko rek bi maa rocci samay puce dem jaay téléphone, ndax fekk rus naa samay mbokk xamal ma. Ma rocci samay puce, jaay téléphone bi, jox ko, jëndal ko ay dàll, toggal ko, yóbbu ko. Chaque jour ma yóbbu ko ndékki, añ ak reer. Ba mu génnee, tonton Ndiaga, mu njëkk a woo, mu defoon chef électricien, ndekete xale bu jigéen bu am ñeenti doom la. Te man ba mu génnee, man maa wut 2500 jëndal ko crédit. Tonton Ndiaga, yooyu yëpp sax amaana amul problème. Bu doon taxawaalu si mbedd bi, bàyyi ma ci kër gi kese mu neex. Tonton Ndiaga, bu ma génn, bu meree génnee samay bagage ci biti, tonton Ndiaga daf may toog, daf may aaye boppam, bañ na du sëy ak man. Heure bu ko neexee génn si biti dem sëy, ñëw toogaat ay weer, du dal carax 100. Billaahi wallaahi tallaahi, xale bu góor mosuma ko jëndal, mosuma jëndal carax bu 100. Du Korité, du Tabaski, du Tamxarit, dara mosul jot mu yëkkati 100 dama jox ma. Man bëgg naa génn ci sëy bi, tonton Ndiaga, mais ba ma demee sama kër, sama papa dafa xamal ne jigéen day toog muñ, ndax tonton Ndiaga, man mën naa toog di muñ, am 28 ans di muñ, toog ci kër góor goo xam ne bu sëy ak man ci àll bi lay sëy, ba ma toog ci ba sëy ba dee, ba ba may dee, ba samay doom yi di màgg. Ndax loolu mën naa ko muñ? Ndax loolu du def effet ci man, tonton Ndiaga? Ndax loolu dinaa ko mën a supporter? Sama bopp bi dafa tumbale, sama bopp bi dafa diis. Ku ne boole naa ko, amul yow mi boo xamante woon ak moom, tiis naa la sama problème, waxtaanal ak moom ndax bëgg a sëy. Ñaari doom yu góor lañu am te aw ma fu ma jëm. Loolu moo tax ma bëggoon te mu waxtaanee. Tonton Ndiaga, jaay naa omo, jaay naa ma ngir suturaal sama bopp. Waaw, góor gu am dépense, tonton Ndiaga, koo xam ne 2500 ci la ñuy ndekki, añ ci reer. Waaw, bu ko booleeg tere sa jabar sa bopp. Kon léegi nan laay def ci kër gi? Bi la ñàkk fu ma jëm moo ma taaj ci kër gi. Su ma amoon tey nekk boo xam ne su ma génnee dugg fa ak sama njaboot, moo wut sama liggéey, billaahi ma fi fanaan toog. Kii considéré wu ma, toroxal na ma, sonal na ma, yàq na sama àdduna. Billahi wallahi taala, man mosuma gis góor goo xam ne ñeme na lekk ba suur, man mu bàyyi ma ma bañ a reer. Même su ma ëmbee, mosuma yóbbu hôpital. Su may accouché sax du mos du ñëw hôpital. Dañ koy woo ne ko am na doom, mu ne waaw, wóor na Alxuraan. Dama Ndiaga, sonn naa, bëgg naa ko ma dimbali.
Jërëjëf MD, di ko jaajëfalaat bu baax a baax a baax a baax. Pour ma tënk ko rek, moom day xale bu jigéen la boo xam ni bi jëkkër ji bi muy am gàllankoor, fekkoon na sax ñu jotee ba mu fay. Waaye bi mu yëgee ni jëkkër ji am na problème, la mu njëkk a def moom mooy dem fekk ji ko ci police Parcelle, yóbbul ko añ. Mu laaj kan moo ko andil añ bi, mu xamal ko ni ko sa jabar la ko andil. Mun ndax mën naa wax ak moom, mu wax ak moom. Nee na jabar ji nee na bis boobu laa takk sama ndigg. Am na samay mbokk sax yoo xam ne wax nañ ma ni ma ñaanal sa baat, man leen kii yaayam gaañu na, baayam gaañu na, man la fi dese, su ma ko bàyyee nu muy def, te am nañu njaboot. Nee na mu topp ko, jàppale ko, wuti avocat. Avocat ba moo ngi ko fay 100 000 francs. Mu dem ba benn bis mu am fexe ba woo ko ni ko fii ma nekk nii de lu ma lekk sax amu ko fi. Nee na jour boobu damaa jël sama portable rocci pisi bi dem jaay portable bi yónnee ko ko. Nee na su doonee benn benn képp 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 muy benn lu ma war a lekk te xalaat ko ni moo ngi ci prison ba, man dama koy xañ sama bopp, moom ma jox ko ko.
Am nañu njaboot.
Ah, benn doom la ñu am. Waaye nee na dem na dema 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 dem ba koroog ba mu génnee ca kaso ba, la mu njëkk a def moom mooy dem seeti ab corom fanaan fa. Bi mu ñëwee nangutumaa jox ma lekk, nangutumaa jox ma naan. Ba bi ma ëmbee ba nekk ci hôpital ba sax pour mu fekk si ma sax jënd fay ordonnance yaag la ca war sax defu ko. Mu doon loo xam ni jina ko mbaax, waaye gis nga li ko jëkkër ji fay Adja Absa.
Lebal na ko lum ko fayul, waaye olof day faral di wax njaga daagul fañ la nobe.
Ah.
Xam nga sëy neex na.
Waaw.
Sëy neex na torop, waaye na fekk ñu bëgg la, jox la sa cër, teg la sa place.
Dëgg la.
Te de plus en plus fi mu nekk da ngay gis ci suñu société bi wor.
Wor.
Wor. Xam nga njaga loolu wor la, ndax tey jii jëkkër ji mënoon na xelam génn ci moom sax, mu pare ci moom, yéene ko leneen, yéene ko lu bon, bëgg koo fase, bëgg koo takkal ñaareel, lépp jëkkër ji mën na koo xalaat. Mais situation ñëw, bi situation bi ñëwee taxaw, jabar ji daf ko wan ngor. Ci koo xamante ni tey bu fekkonte ni tas na dem, ñu ni li mu dugg prison moo tax. Fekk mbébatoon na ko, xalaatoon na ni man damay dem fii mënatuma fi toog.
Moo tax walaay dëgg la.
Mais bu demoon rek moom deram day yàqu.
Dëgg la.
Mu toog soutenir jëkkëram, ndax lan? Bennam ba mu fa am benn doom ji biiram tuuru na fa. Mu wan ko ngor gu mat sëkk nag, bu mu ko réccu, parce que nit ku nekk ni nga mel, bu kenn ñëw di yàq sa jikko di ko njar.
Dëgg la.
Melal ni nga mel, continuer ni nga mel, ànd ak sa ngor ak sa jom. Waaye tey wan na la mille raisons yu tax waratoo faa sax xaar muñ. Xam nga dafa am wax yoo xamante ne dañ koy ragal a wax. Suñu société ñun ñoo bindoo noonu. Dañuy topp jigéen, ñu xam ni kii fi mu nekk di fi muñ, yow mi koy digal doo fa toog.
Ah, bari na ca.
Bari na.
Bari na lool. Muñal muñal muñal.
Nga ñëw fekk xale buy sëy, naan ko muñal, te foofu doo fa teg sa doom.
Waaw.
Doo fa muñloo sa doom.
Dëgg la.
Yow mii di magum jëmm doo fa toog di ko muñ. Dafa am yoo xamante ni dañ ko war di ñeme nag di ko wax. Parce que am na ànd yoo xamante ni njaga du dem.
Déedéet.
Te lu dul dem teel koo dakkal. Xam nga li tubaab naan on n'a qu'une seule vie.
Wallaay.
Nga war a am bànneex, ma war a am bànneex. Yow ngay dem di dund sa lu neex, man may dund naqar bi toog di la xaar pour lan? Jigéen ñu bari ñi nga am doom, bu seen doom juddoo day am cardiaque.
Dëgg la.
Jigéen ñu bari malformation yi seen doom yi di am, ñi ngi koy jële ci naqaru sëy bi. Pour lan? Pour lan jigéen war a dund naqar ci biir kër gi, yow ngay dund lu neex? Su xale yi jooyee nga daw ci sa coro fa ngay fanaan. Gàtt xel ak baadoo la. Weesuwul nit assisté la ba nga génn, nga war a ñëw toog sant ko gërëm ko, nga dem fanaan sa kër coro.
Wallaay metti na.
Lu mu fay defati ba ëmb di ko fa fekk. Boo ko waxee nag dañ naan déedéet, waroo wax lii, muñ loo ko, defloo ko nangam. Duma ko muñ loo, parce que loolu duma ko muñ loo sama doom, te man mii duma ko dund. Góor ñaa ngi def yoo xamante ni njaga tey yow da ngay indi thème yoo xam ni sax après yow da ngay rus, yow mii góor indi ko, du sa fierté.
Waaye su ma ko bëggee juutal juutal ko de.
Mënoo koo juutal de. Bii de tey jii njaga de bii boo ko dëppee, ah boo ko dëppee sénégalais yi dal sa kaw, ñu ngi lay seetaan, ndax li mën na ko dëpp.
Ah ci mën naa koo dëpp de. Man voilà.
Am na fitu lépp.
Am na fi tam, mais bii njaga bu ko dëppee ma def ko ni Kunkande.
D'accord, kon du ma ko dëpp. Adja Ndak, déglu nga thème bi.
Xam nga déglu naa ko, mais tabarkàlla macha allah dafa am, xam nga olof dafay wax ne lu nuyoo ci sëy feeñ na ci ngoro dañ ko fayul. Seen sëy bi am na ay préalable. Kaso bi moo mujj.